Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Ami internet yu Castor TV, ñu ngi fi nga xamante ne mooy commune bu Dieuppeul Derklé, plus particulièrement ci diggante Castor ak fi nga xamante ne mooy Derklé. Ñu ngi gis ne ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko moo aw fi nga xamante moo jugee fi nga xamante ne mooy Walfadjri, daal di def li nga xamante ne mooy doxantu bu ndaw di romb ci biir commune bi nga xamante ne mooy commune bu Dieuppeul Derklé. Voilà, mi ngi noonu, ñu wan leen ko ngeen gis ko avec le président Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom la jeunesse bi am yaakaar. Mi ngi noonu, ñu wan leen image yi ngeen koy am en direct fii ci Castor TV. Quand c'est important, c'est sur Castor TV, bien sûr. Voilà, mi ngi noonu avec le président Ousmane Sonko, mi ngi saafoonteeg ñi nga xamante ne mooy population bi. Ñu bàyyi leen ngeen xool ko. Voilà, mi ngi noonu ànd ak ndaw yi, ñëpp ànd ak moom di def li nga xamante ne mooy doxantu bi. Voilà, dañ leen koy toppal rek ngeen am image yi. Voilà, fii ci Castor TV, ful bi bëri na lool, ful bi bëri na lool. Donc voilà, xale yaa ngi yuuxu naan ko prési, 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 prési. Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Voilà, ful baa ngi nii ànd ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko fii ci commune Dieuppeul Derklé, ànd ak seen njiit. Xale bi sànq may na ko li nga xamante ne mooy 5000 francs, ne ko yow la ñu àndal. Voilà, ñu wan leen image yi en direct fii ci Castor TV. Voilà, yow yaa ngi ne ànd ak moom. Waa kay gars yi ñoo ko dégg. Voilà, Sonko ngi fi nga xamante ne mooy commune u Dieuppeul Derklé, population bi yëpp génn ànd ak moom di ko gunge, di ko wan seen soutien ak mbégte bi nga xamante ne moom la ñu am ci gis ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko. Voilà, commune bi ñëpp génn nañ. Mi ngi noonu, ngeen koy am en direct fii ci Castor TV, la chaîne des grands événements. Voilà, gannaaw bi nga xamante ne demoon na seeti ñi nga xamante ne mooy waa Walfadjri, mi ngi noonu di def li nga xamante ne mooy visitam fii ci commune bu Dieuppeul Derklé, ànd ak ndaw ñi. Xanaa ñu wan leen image yi rek ngeen daal di xool. Xanaa ñu daal di daw rek wan leen affaire ngeen koy gis en direct. Xale yaa ngi way owe owe bu yàlla ñu ngi lay ñaan. Ngeen koy am en direct. Voilà. Voilà, ami internet du Castor TV, comme niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci commune Dieuppeul Derklé ànd ak le président Ousmane Sonko, muy def benn tournée boo xamante ne bi mu jógee Walfadjri la ne xaar mu aw fi nga xamante ne mooy commune Dieuppeul Derklé pour xool commune bi ndax mi ngi dox wala doxul, ànd ak une forte mobilisation, ànd ak jeunesse bi ñëpp ànd ak moom di way oowe oowe bu yàlla ñu ngi lay ñaan Sonko.
Nangu lu yàlla dogal, fii la fi yàlla teg, moo fi ne, il sera le futur président par force. Ku mu neex ku mu naqari, kii mooy cinquième président. Fay ñu gërëm, dama wàcc liggéey sonn, añuma sax, ma dégg ma ko doon laa duppee, ma bàyyi li ma def yëpp ànd ci convoi bi. Kii la fi yàlla teg, man musuma gis politicien bu mel nii, musuma ko gis.
Mi ngi noonu ah, Jeunesse baa ngi wax di wane seen contentement ak seen mbégte bi nga xamante ne moom lañ def ànd ak ki nga xamante ne mooy le leader di seen président, muy président Ousmane Sonko, ñëw fii seet si leen ci commune Dieuppeul Derklé. Voilà, def mobilisation, ñu gis seen ba jeunesse yaa ngi koy gunge di ànd ak moom di wane seen contentement. Voilà, xanaa ñu topp ci rek daal di daw ànd ak moom, ngeen gis am image yi nga xamante ne mooy am fii ci commune Dieuppeul Derklé. Voilà, lañ dem. Voilà, ñu ngi jégalu ci image yi ndaxte convoi bi moo ñu raw, donc dañuy mujj daw ànd ak moom.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.